Ba léegi rek ñu ngi fi taxaw ak président yi team Gëm Sa Boppa ak Killa Ace Ali Baba, nuyu nañ.
Fay nañ la bu baax a baax, yaa booy, naka ngeen def nag?
Ñu ngi fine.
Alhamdulilah.
Tey génn bi fii, lu ko waral?
Waaw, dara waralu ko lu dul ñu jéem a wane suñ voice, wane suñ doole ne dañ soxla pour ñu wàññi courant bi ak ndox bi kese, waaw.
Ñu gis ne turn out bi melut noonu, lu ko waral? Foog loo nit yi dañ doon expect ne violence dafa am wala dara dafa am wala?
Non, ñun am nañ permit. Lii in 3 days lañ ko organise because of son Monday leen submit permit bi and then daanaka Tuesday leen communicate this protest. So si ñun li, alhamdulillah, si réew moo xamante ne minute protest. So si ñun li is the beginning. Suñ amoon one month wala 2 weeks comme ñeneen ñi ni kon time bi is a different story. Waaye lii nii rek comme gannaaw façon ngi Gambian from all walks of life ñëw na represent ñeneen ñoo xamante ne ñëwul si benn 3 days si man, that is a great, great turnout.
Foog nga ne génn bi ngeen génn nii dina tax NAWEC wàññi, wala fi ngeen ko emal tey gannaaw bi nga xam ne di ngeen submit petition bi, ndax fi ngeen ko emal?
No, am jox na leen gars yi one month. Lii is the beginning, like I said, one month leen may gars yi. After loolu noonu, we have engagements we will do with authorities as part of the dialogue and engagement process si biir one month boobu noonu, parce que affaire si nekkul just protest si la bokka, understand nga? Si biir one month boobu nag, suñ gisee ne nag ñii daal ba tey daal faale woon Gambien yi seen concerns yi, nationwide protest, su boobaa dinañ am more time to mobilize, more time to strategize and more time to get people from all over country to come out as one major protest.
Am na ñu bari ñu ngi wax ne team Gëm Sa Bopp mi naam benn political party moo leen sponsor yooyu noonu ñu génn, ndax loolu am?
Ñun ku xam team Gëm Sa Bopp xam na ne ñun bu ñoo taxawal li team Gëm Sa Bopp, li ko tax a jóg mooy ñun farun fen. It's a non-political party. So ku wax loolu noonu xëy na dafa wax lu ko ne. Ñun T-shirt sax amuñ ko because of jëlun xaalis si nit ñi, pour mu leer. Yaa ma understand? Yu bëri manqué na fi parce que jëlun xaalis si nit ñi. Ndox yi nii sax police ñu ko may, pour mu leer. Loolu yëpp bokk na si pour sax bañ a affiliate with anybody, kenn am si any agenda. So ñun bu ñoo def as a movement is for Gambia and for Gambians from all walks of life, but we are never sponsored, affiliated by any other group in general.
Jërëjëf Killa Ace. Ba léegi rek kaay ñu am fi Habib. Habib tamit, ñu councilor bi, congratulations.
Yeah, thank you very much.
Habib, tey yow ñu gis sa teewaay, yow tamit ngay councilor nekk waa KMC, li affect gox bi yëpp, noo ko gis?
Waaw, lii kañ, I think ne these things is affecting everybody. Soo xoolee tey, man sax cash power bu ma dee jënd one week, you know, su ma ko jëndee léegi, you know, 2 days, 3 days la maa jël, you know, mu jeex. So I think ne Gambia rek nga dee gis government institution dañoo jékki-jékki rek yokk dara to 37%. Loolu du mus a am aduna fen, Gambia rek la moo am. So I think ne nit yi pour ñu express seen democratic right, lii Gambia, this is what we fought for, you know, ne Gambia ku nekk da nga am sa boppa, express sa boppa, you know. So we are grateful ne xam nga rek turnout bi is not that much impressive, waaye nit yi ñëw nañ, at least message bi moo gën a important, you know. Message bi deliver nañ ko ba pare. I know ne NAWEC tamit, you know, nañ make sure ne because lii this naka tudd, NAWEC is created through act of parliament. Yaa ngi understand? So government tamit, I think ne they are here for people, consumers yi dañ leen war a déglu ba pare ñoo xam ne xam nga rek ñun fii dañ fi nekk pour ñu address the needs and aspiration of the people. So su fekkee yaa service delivery institution, so su fekkee ne nit yi jooy nañ lii, comme nu ma ko waxee rek, Gambie rek ngay gis façon lii mu happen. Musu tax du xew, lii du musa xew fenn. 37% without communicating to the people. I think ne, you know, tey xam nga wane na ne nit yi ñaawlu nañ ko ba pare, xam nga rek na make sure ne immediately government mu address lii ak nu mu gën a gaawee, because lii dafa touch the livelihood of our people, you know. So man tamit as a representative, because NAWEC suma ward la nekk fii, so pour ma génn ma ñëw, xam nga, I think ne loolu suma right la tamit, xam nga, as a representative.
Yeah. Nit yi duñ ko gisee politique wala dara suñ la fi gisee?
Lii dafa nekk affaire yi politique. Lii xoolal fii benn, man gisuma fii benn politicien apart from me. Ba pare fii suma
Ne ñëpp a waroon a génn ndaxte lii sa national concern.
Yeah, obviously lii Gambia yëpp a si war a génn, Gambia yëpp a war a génn. Ba pare dañ ko war a wax every day, ñu ko waxtaan, ñu ko wax, because NAWEC tey, comme ni ma ko waxee, every family affect na every family, you know. Soo jëndee cash power, cash power boo xam ne dañ ko jënd ay one week, you know, daf laa mën a serve one week. It's only few days la mu laa serve, 2 days, 3 days mu jeex, you know. So ñu ngi wax ak Gambien si nii, please, lii nekkul affaire yi politique, nañ teg politique fële. Lii suñ concern la, as every citizen of this country dafa war a génn mu ñaawlu lii, you know. So ñu ngi wax nit yi ne, you know, sant Yàlla ba mu bëri, at least few people si, comme ni ma ko waxee, message yi moo gën a important, waaye lii du affaire yi politique, you know. Man soo ma gisee ni tey nu ma dressé, nga xam ne sax lii nekkul affaire yi Affaire yi politique, you know. Yeah.
Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Ñu ngi kontaan si yéen ñëpp li ngeen fi ñëwee tey. Waaye balaa ñoo door loolu, dafa am benn woy bu ndaw boo xam ne ñaan la, nga xam ne ñëpp a ko mun fii. Te suñ ko waxee, ku nekk di nga xam ne sa nekk Gambian moo waroon a tax nga gën a ñëw fii. Ñu start. We pledge our firm allegiance, our promise we renew. Give us, great God of nations, to the Gambia. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Ñu ngi leen a sant yéen ñëpp si seen teewaay ak si seen taxawaay. Di leen di gërëm si taxawaay bi ngeen fi taxaw. Ba pare, dara waralut ko lu dut NAWEC seen increase in tariff su gaay def. Ba tax na looloo waral ñun cluster of movements yu fi daje, ànd ak team Gëm Sa Boppa mu jiite ko, ñu ñëwoon pour wax ak Gambia. Ndaxte CSOs yi wala civil society organizations yi, lu ñu leen gën a xamee, nekkuñ ay political parties. We are not politically affiliated. Waaye dañ fi ñëw pour create that platform. Su ko defee, ñi nga xam ne ñoo nekk ay doomi Gambia, ñu mun a ñëw génna. Ñun suñ créer plateforme pour ñoom ñu mun a ñëw voice seen dismay, wax li nga xam ne moom moo leen naxari si li nga xam ne courant bi noonu la war di demee. Te si suñ statement bi, su fekkee ne dem ngeen ba xool ko, ñu ngi wax ne serious government bu nekk si biir dëkka ak dëkka noo ko mun a lii de, serious government war nga xam ne ndox ak courant dafa bokk si àq ak yelleefi doomi aadama, mooy human rights. Dëkka boo xam ne yaa ngi am government boo xam ne moom moo la nekk di la jiite, da nga war a xam ne courant ak ndox dafa bokk si àq ak yelleefi doomi aadama. Waa léegi cash power, ndax mus ngeen a toog rek ngeen dial numbers yoo xam ne da ngeen koo dugal rek ba pare jëndu leen ko ngeen am cash power? Cash power bala nga ko dee am, da nga ko dee pre-finance, da nga dee jënda soog a am cash power. Lu ko mooy soo jëndutee doo mun a am cash power. Léegi su fekkee ne yow bala nga dee dugal xaalis, bala nga am cash power da ngaa dugal xaalis, yow naka nga mun a amalee NAWEC bor? Amal loo leen bor. Waaye léegi NAWEC suñ demee ba toog ne government of the Gambia ñoom daf leen amel 750 million dalasis. Ñoom ñu dem ñu ne dañ amal Senelec 1 billion dalasis. Waaye léegi ñun lan lañ si doon? Lan lañ si doon? Waaye léegi ñun believe nañ ne ñoom seen boppa dañ bugg a toroxal askan bi. Looloo tax askan bi gën a mun a ñëw pour taxaw fii. Te government ak ñun taxpayers yi dañ yàgga nekk di subvent NAWEC. Lu gaay di am si xaalis yëpp, soo ko xoolee, ñun dañ leen nekk di leen subvent. Te Gambia moo nekk, bokk na si dëkk yoo xam ne nii moo gën a seer si electricity. Six country bu gën a seer biir buy am electricity biir Africa, West Africa, mooy Gambia. Léegi soo ko xoolee si civil servants yu nekk si biir Gambia, from grade 1 to grade 5, seen pay scale si salary mu ngi nekk 3000 dalasis. So léegi yow 10,000 dalasis soo ko jëndee si cash power, ñu génnee fa 3600 dalasi. 1000 dalasi soo ko jëndee si cash power, ñu génnee fa 360 dalasis. 100 dalasi soo ko génnee si cash power, ñu génnee fa 36 dalasi. Fu mu nekk, kër boo dem mu ngi mel ni seen cash power yi timing bomb la. Yaa ngi dégg tiit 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 tiit. Cash power bu seer bi amut IGP, amut mara, amut NAWEC la wax. Ah, du NAWEC. Cash power bu seer bi amut IGP, amut marakas, amut sëriñ, amut pasto, amut kway. Ku nekk la. Amut cash power opposition, amut cash power ruling party. Ñëpp a ko yëg. Affaire bi yëg-yëg la. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Fu mu nekk nag, ñun ñëw nañ ak suñ ñeneenti ponka yoo xam ne moom lañ bugg a teg pour NAWEC. Because loo gis rek ñu ne gaaw a saaga yaakamte. Fu mu nekk dañoo jël suñ time. Comme lu ma leen ko waxee rek, affaire yi yëg-yëg la. Cash power bi ñun ñëpp ñoo ko nekk di ko yëg, moo tax ñu génn seen yi. Suñ ko yëgutoon duñ génn. Fu mu nekk suñ first option boo xam ne nii moom lañ am pour tegal ko NAWEC, moom moo nekk balaa ngaa wax ne mbiri yokka bi sax si boppam, NAWEC lu moo yokka nekkul di la ko provide.
Yaa ngi off courant. Am na place yoo xam ne si biir Kombo gi fii dañoo toog ba 6 days duñ mun a am ndox. Yow li nga maa jox doyut ba pare nga war koo ñëw yokka. Yow foo ko teg? Fan nga ko teg? Fan nga ko teg? Waaw, fu mu nekk, loolu moom moo nekk suñ first point buñ indil NAWEC, ne leen ne balaa ñoo wax mbiri yokka bi sax ak ñàkk a yokka, ñoom seen cash power bi ak ndox bi, courant ak ndox bi, dañ ko war a indi to the doorsteps of the people, nit ñi war koo mun a am. Suñ second point buñ am moom moo nekk ne NAWEC na gaay dem xooliwaat luwaa bi, ndaxte dëkk bi dëkki luwaa la. Te soo xoolee si section 34 subsection 2 of the PURA Act in 2003, dafa wax ne NAWEC balaa moo mun a def benn yokka, yow ñi nga yokkal da nga war a dem, nga dem engage gay, waxtaan ak gay, ne leen ne ah, affaire yi day nii la mu fa demee, dañ bëggoon a yokka, dañ bëggoon a seet yéen lan moo si nekk sa xalaat. Waaye mënuloo ilif nit mel ni comme benn ganaar nga ilif wala xar, nga war a ñëw rek toog di ko teg ay yokka si kawam. Loolu ñun d'accorduñ si. Loolu yoon la wala du yoon? Yoon la wala du yoon? Correct. So léegi suñ third point biñ war a nekka di ko jox NAWEC moom moo nekka 37% increment bi on electricity ak 20% bu gaay yokka si ndox bi, boobu is on non-negotiable. Dañ ko war a génnee. Dañ ko war a, dañ ko war a, dañ ko war a. Correct. Suñ fourth point bi moom moo nekka, ñu ngi wax ne ñi fi jógee si English ak ñi fi jógee si soose ñu ngi doon wax ne one month, ngeen ne dafa bari. Ngeen ne one month bi dafa bari. Waa léegi nañ ñaanante. Li nga gis rek dafa am yoon. Consultation moo dee njëkk jiitu si lii. Soo jógee si consultation, danga dee am dialogue. From dialogue nag, su fekkee ne mënuloo am li nga bugga, kon picca moom boppam. Fu mu nekk dinañ engage NAWEC comme nuñ leen bugg di leen engage, ne leen ne one month boobu ñun mun nañ leen koo waatal. Xaw ma ndax ñun ñëpp dañoo mujjee dem nekki police wala ñu dem tëj ñu Mile 2, waaye su ko jaree nañ ko def. Waaye 37% boobu ak 20% boobu dafa wàcca, dafa wàcca, dafa wàcca, dafa wàcca. Correct. Fu mu nekk loolu noonu lañ nekk di def. Fu mu nekk léegi dem nañ ba make suñ points clear towards yéen. Amaat nañ rendez-vous ñu naa yéen. Moo nekk one month. Tey la on the ñaata? Tey la on the 13. Su fekkee ne dem nañ ba one month from now, soo leen ñu déggutee, lu ñu waxati si mbedda bi rek, bu leen ko mus a gomaat, fu ñu leen ooyaat, bu leen fa mus a ñëwaat. One month bii nii, lu ñoo dem pour négocier ak ñoom moo nekk ne courant bi ak ndox bi dañ ko war a delloowaat fu mu nekkoon. Suñ ko mënut a delloowaat fu mu nekkoon, suñ ko mënut a delloowaat fu mu nekkoon, waa West Coast Region dinañ jóg, waa KMC dañoo jóg, North Bank dañoo jóg, URR dañoo jóg, CRR dañoo jóg, LRR dañoo jóg, Banjul dañoo jóg. Te loolu yëpp su jógee, fu moo mujjee mun naa ñàkk a neex gaay yi. Fu mu nekk luñ bugg a mooy NAWEC yéen a ngi ñoo déglu, seen Facebook page yéen a ngi ñoo follow, lu ñoo wax fii yéen a ngi koo dégga. Luñ bugg a moom moo nekk ne 37% increment bi ngeen yokka si courant gi, 20% bi ngeen yokka si ndox gi, génnee leen ko. Dinañ engage ak yéen dialogue, dinañ leen oo. Waaye baadoola yi dañ sona, baadoola yi dañ sona, ndaxte salary pay grade, pay scale yi Gambia salary, kuy receive grade 1 ba grade 5, xam nga ñaata nga dee receive? 3000 dalasis. Yow léegi kuy receive 3000 dalasis salary, mu war a ñëw jënda 100 dalasi cash power, nga génnee si 36D jox ko 64D, saaku maalo ñëwagut. Kooku kañ la moo am dara? Ñun lu ñoo xeex jar na ko wala jaru ko? Jar na ko wala jaru ko? Waaye léegi fu ñoo tëjee mooy fu ñu dooree waat. After boobu joxaat nañ leen rendez-vous to one month. We pledge our firm allegiance, our promise we renew. Keep us, great God of nations, to the Gambia ever true. Jërë ngeen jëf.
Independence soto last week.
Yesterday. We've been independent for over 50 years.
58 years, too much.
And the issue is not just the tariffs being increased recently. Even the old tariffs is unacceptable, unjustified. And electricity, we have to understand the meaning of electricity. Electricity is the lifeblood of our society, of our lives. Our fridges in our homes makes us buy food and store. It reduces cost on us. Electricity gives us light for our security at home.
Yes.
Electricity gives us jobs. A lot of our people, young men and women, are working using electricity to earn a living. So electricity is the lifeblood of our economy. Electricity is the lifeblood of our development. But ali ŋa a jiibee, na leen seet from Banjul to Fatoto. Apart from Banjul and Bakau, which has lines 100%, from Jeshwang up to Fatoto, most of our communities don't have lines. Why? For 50 years, we don't have lines. If you build your house, there's no electricity, NAWEC tells you, buy poles. And NAWEC is a public institution created to deliver public service. Poles are part of the infrastructure of electricity. Lines are part of the infrastructure of electricity. And then we tell you, the citizen, a tax-paying, law-abiding citizen, buy poles so that we can come and fix your meter. A citizen creating a public infrastructure. So this electricity is a very serious issue. It is not just the tariffs today, but the very manner of electricity service in this country is unacceptable. The poverty in this country, the lack of opportunities in this country, the hardship in this country, electricity is in the heart of it.
Yes, it's part of it, yes.
So you, the young people particularly, need to think deeply about this. For some of us who have lived that long enough in this country, when I look at the public, I wonder how many people are 50 years old here or more. All right? But we were there when NAWEC was called GUC. When it was called MSG. And today it is called NAWEC. And until today, quality of service is poor, is erratic, is expensive. And this is one of the reasons why there is poverty, lack of opportunities in this country that has to be addressed. And meantime, NAWEC, as long as I've lived in this country, every other month, a president is inaugurating a project for electricity expansion, distribution, and so on. Loans and grants taken in the name of NAWEC of electricity, but only for us to see poor electricity service and tariffs going up and up and up and up and up and up. That has to stop. And then NAWEC is bankrupt, that it has to go to government to be bailed out. Why is NAWEC bankrupt?
Mismanagement.
Because NAWEC is a company that is supposed to not only deliver services, but also to make money to give dividend back to government. But NAWEC is not giving dividend, creating revenue for government, but government is bailing out NAWEC, and NAWEC is not paying back that loan. Government, central level and local level, they take NAWEC services, they don't pay. They don't pay, they are in arrears. NAWEC does not disconnect them, but you and me, in our homes, if we don't pay, they disconnect us. So, dafa doy.
The injustice is great. Our women die. Our citizens, children die. Our citizens die in a hospital because there is no electricity. So this is why I said NAWEC, electricity is our lifeblood. And it's unacceptable. NAWEC has contracts that they don't make transparent. Why are we buying electricity from Karpower, from Senelec? Why? As an independent country, why are we buying electricity from a foreign company and a foreign country? After 50 years, how much are we paying Karpower? Where is the contract? Where is the contract? So NAWEC gets into contracts like this. NAWEC gets bailed out. Government don't pay NAWEC. We the citizens now, because NAWEC has run bankrupt because of corruption, fraudulent mismanagement, they now put that burden on citizens, you and me, to pay for that. So, fellow citizens, fellow citizens, this country, until we the citizens take charge of our destiny, we will continue in this squalor, in this poverty, in this hardship. This NAWEC issue is like this since the First Republic, since under Jammeh, and until now, it is continuing. Until and unless, if Team Gom Sa Boppa calls for something like this, until we have Gambians from Denton Bridge all the way to Abuko Nature Reserve fill the streets. Because they said they gave NAWEC 1 week, 1 month. Why cannot be tomorrow morning? Why 1 month? But yes, let it be 1 month. But the point is, as typical of all governments, NAWEC and Gambia government will not respond if they see that there is no consequence for their action or inaction. No government acts when they know whatever they do, there will be no consequence, no repercussion. So they don't act. This is why it is so sad. You have only a handful of people here. So NAWEC is watching this crowd, Gambia government is watching this crowd, and they say, "We are not going to act." Only few people came. If our citizens were here from Denton Bridge all the way to Abuko Nature Reserve, tomorrow morning, NAWEC will reduce the tariff. So, what I would say, this protest should continue every day for 30 days until that 1 month comes. We have to build up the protest in different ways every day to make NAWEC realize, to make Gambia government realize that you will have consequences if you fail to perform. So, Gambianolu, a be ali buloo kono. Ɲiŋ bankoo, moolu bataata ɲiŋ bankoo kaŋ. Look at this road. For 50 years, look at this road. Look at your communities in where you live. The poverty, the squalor, the filth in our communities. Yet every day, loan upon loan, grant upon grant, project upon project are implemented, and then taxes increase and increase, tariffs increase and increase. Our budget is now shooting over 20 billion dalasi per year, and where is the money? Why is not going into our lives, changing our lives, creating opportunities? Our young people graduate 1 year, they cannot get a job. These are all connected to electricity. And we cannot change our economy, we cannot change our lives, we cannot bring development so long as electricity remains expensive, erratic, and poor.
That's the fact.
Electricity is a right, it has to be made affordable. Because electricity is connected to our health. Electricity is connected to our education. Electricity is connected to our security. Electricity is connected to our opportunities, to our businesses. Every aspect, to agriculture, to everything in our lives, electricity can change our lives.
So if they don't invest in electricity, manage electricity well, then it means we live in poverty and misery. So, waaw, dafa doy. And buñ ko wax rek, dafa doy. Let us work it. Let us work it. Let us act it. Citizen, when you hear a citizen, the definition of a citizen is a person with rights and duties and benefits. If you are a citizen, it means you have rights. You have rights as a citizen. If you are a citizen, it means you have duties, responsibilities to protect the law, to pay your tax, to vote. That's your duty as a citizen. But because of that, it's a benefit. To be a citizen is to have benefits, and that benefit is to enjoy uninterrupted 24/7 quality electricity, affordable electricity service. So, dafa doy. Dafa doy.